Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yu MMD Média TV, dellusiwaat na nag ci seen émission bi nga xam ne mooy wér gi yaram. Wér gi yaram baaxoo dem seeti ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi sama borom jagleel xam-xam, ñu ciy waxtaan ci lépp lu aju ci wàllu wérug doomu aadama. Wér nag daa doon ay fànn yu bari, ndax nit ki bu yaram wi amee lu ko ci gàllankoor ak wéradi la. Nit ki bu xelam tranquillul ndax ak ñàkk ak wéradi la. Nit ki bu xelam tranquillul ak ndax lii nga xamante ni nii moo di ay jafe-jafe yoo xamante ni xat-xati àdduna la, su boobaa wéradi dikkal na ko ndax dootul tal dara. Kon wéradi daa bari ay fànn, daa bari ay façon, ba tax na lépp luy may nit ki aafiya ak wér-gi-yaram fii lañ koy waxtaanee. Kon nag tey ñu ngi ci ginnaaw raay fi nga xam ne mooy kër Serigne Maysa Dieye Maraxib. Kon du ñu guddal, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yu MMD Média, ñu dikk ci laaj ak tontu. Sëñ Maysa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yëpp, ginnaaw ba sant Yàlla buur bi azza wa jalla, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di ginnaaw ba sant Yàlla buur bi azza wa jalla, ñoo ngi julli sang-sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatu xam fi tarixati muridiya, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la koy ñaanal Sëriñ Seex Jëmb Fall, di ko ñaanal xalifa généraux yu nekk Sénégal yëpp, di ñaanal mbokk jullit yëpp ak mbokk tal yëpp, surtout waa diaspora bi. Ñu leen ñu nuyu, di leen siyaar bu baax a baax baax, di leen wax masa coono bu baax si jihaad gi ngeen nekkee foofu. Ñoo leen ñaanal baax, di leen nuyu bu baax a baax. Bismillah.
Sëñ Maysa, lu tax nga ne waa diaspora bi jihaad?
Waaw, damaa xam ne maanaam dañ leen ne nit ki bu génnee dëkkam ngir dem fàggu lew ngir uti njabootam, kooku mu ngi si jihaad. Kon ñoom foofu ñu nekk dañoo nekk di jihaad, ndax dañoo génne seen réew ngir dem ngir liñ bëgg uti fàggu lew ngir mën a dundal seen njaboot. Ñu nekk fa ay jafe-jafe yu métti, ndax nit fu mu nekk tumuranke fa rek jihaad la ci moom.
Ayca, dinañ ci dikk. Dañ ci doon benn entre parenthèse bu ndaw la woon rek boo xam ni bu daw dañ ko waroon leeral. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nekk bitim réew, rawatina ci diaspora bi, gën leen a dolli xam ni yéen a ngi ci jihaad, ndax jaamu Yàlla ci ngeen nekk, ndax mooy fàggu ji lu lew. Sëñ Maysa, kan mooy Sëriñ Maysa Dieye Maraxib?
Waaw, sëñ Maysa Dieye Maraxib de ab dongo la bu xeebu boo xam ne taalibe Sëñ, ab jullit la, nekk taalibe Sëñ Tuubaa, nag ab dongo boo xam ne dara duy teewlu dul xettale doomu aadama yi, banni aadama, xettale doomu aadama, ndax suñu borom moo teral doomu aadama, dafa xam naa banni aadama. Kon suñu borom moo teral doomu aadama. Maysa nag ab dongo la boo xam ne day xettale doomu aadama yi si bépp fànn. Waaw, kooku Maysa Dieye.
Dëgg la. Kon sëñ Maysa, gannaaw mbokk yi ñuy seetaan, mi ngi noonu. Ay numéro mi ngi noonu, ñu affiché leen ci barre écran bi, ngeen teel koo gis. Waaye sëñ Maysa, fi ñu njëkkee mooy li ëpp solo ci nit, ndax mën a waaxu xam fa nga jëm da koo gën. Nit ki loo jóg dugg ci, loo jóg def, foo jóg dem, ah te xooloo ko ba pare, daanaka ak réccu mën na la cee dab. Seet.
Waaw, alhamdulilah ala kul xaal. Seet maanaam yéent bi ko njëkk a digle, ndax moo ne képp koo xam ne day takk soxna wala ngay tukki wala ngay sant kër, laaj na nga xool ba xam am amaana dagg na wala dagganut, amaana maam lii ma amaana seen biir dëppoo na wala dëppoo. Bu dee soxna, bu dee tamit si wàllu tukki, bés day rafet, am na bés yoo xam ne dafa leen dem waral na boo xoolee accident yi léeg-léeg mu bari loolu, ñu koy jiim ay jinne yooyu yëpp, day fekk maam bisu fatu, nit ku jukki si bisu fatu. Am na bis yoo xam ne duñ ko jug. Ñun ñi aju si waa Touba, boo xoolee àllarba duñ ko voyage. Sëñ bi dañoo aay àll voyage, lu waral àllarba bokkoon si bisu fatt yi si voyage. Seet nag mu nekk loo xam lu am solo si doomu aadama, ndax dina bëri gàllankoor yoo xam nit da koy am te fekk ñàkk seetlu moo ko waral. Bu seetee ay mbirum rek, suñu borom mën na ko dimbali xam foo mu war a jaar, ndax sunna la, yéen tamit sunna la, ndax seet mooy li si xaar. Mooy li si xaar, xool say mbir ba xam maam aar dëppoo na say mbir, la nga bëgg, la ngay sàkku, baax na wala baaxut, wala am rafet na wala rafetul, wala bii mën naa jàpp wala mënut a jàppandi. Loolu lépp dañ si xeetu seet la, xeetu li si xaar la.
Mais sëñ Maysa, ci ban anam ngay seetee?
Waaw, ñun alaa kulli xaal dañuy si ñuy seet muy seet bu Yàlla gërëm la ñuy seet, ndax ñun ramli lañuy def, te ramli bëri na samay kàddu dañ koy wax si boo xoolee borom xam-xam yi sax ñoo ngi koy faral di wax, maanaam ramli mu ngi jóge seen Yàlla Idrissa la jógee.
Yàlla ba mu yónnee yétaay Idrissa ba mission war a jox, dafa wóolu Jibril ne ko demal si Idrissa ne ko am na xam-xam boo xam ne nekkul si këyit, dinaa la ko wax, jàngal nga jàngal ko ko. Waaye nee na ba mu demee yéen Jibril, ba mu demee si Idrissa wax ko yéen Idrissa ne ko jàngal ma ko. Ba mu toogee mu koy tombal, di tomb, di tomb, di tomb, di tomb, di tomb, di ko jàngal, di ba yonent Yàlla Idrissa pegg ko. Ba mu ko peggee da koo laaj ne ko wan ma fa la Jibril nekk. Yonent Yàlla Idrissa di tomb, di tomb, di tomb, di tomb, di xool, di xool, di xool, di xool, ba mu tomb ba tomb yeggal ba yeggal. Ndax seet daf boo seet boobu dafa am ay jurante, ndax 16 bunt la, day jurante, di jurante, di jurante, day am yaay, am baay, am doom, am sët, di jurante. Ba mu ko xoolee ba xool ba xool ba xool yëpp ba mu egg, ba mu xoolee kaw asamaan, juróom-ñaari asamaan, gisul Jibril. Mu xool ba juróom-ñaari suuf, xool penk fa mu yem, xool soo fa mu yem, gisul Jibril. Daga ne ko yow de boo du Jibril dama jaax. Da ko wax rek Jibril daal di far yëf yi, daal di daw naaw dem yoonam. Kon loolu lu ko gën a wér si àdduna amut. Dangay xam ba xam sax yow boo dajee di ko mën dëgg, bis bi ngay faat sax mën na la ko wax, ndax dafa lëkkaloo ak ilmu nujum.
Ilmu nujum.
Waaw, si wàllu xam-xam biddew dafa lëkkaloo, seet boobu dafa lëkkaloo ak xam-xam biddew, dafa lëkkaloo ilmu nujum. Boo ko pegee jàng ko xam dëgg, loo bëgg a xam si nat si nit ki, doomu aadama bi, diiru avenir am, léppam, lépp lépp, boo ko waxee dara du ko dindi si kàttanu Yàlla.
Sëñ Maysa, ñi ci dem ci ñeneen ñu seetal la ci beneen seet boo xam ne petaaw wala leneen te alxuraan xëy na diine gërëmu ko. Tey ji wax leen ci ay mbir ñu gëm ko. Donte def nañ ci lu lislaam gërëmul, mais it wax nañ leen ca ñu jóg def. Waaye lañ ca def après am nañ ci ak mbetteel ndax lan leen waxoon gisuñu ko.
Maanaam yéen seet bi nga xam ne mooy si wàllu petaaw, loolu ab jullit du ko def, ab jullit du ko def, ndax dina tànk ba nga jóg dem di ko def yi, tànk boo jóg dem def ko rek bind na la bàkkaar, ndax yént bi da ko xaraamal. Ndax bokk na si yént ba mu làqatu si xunt ba di daw ngir maam yéefar yi ko fexeel bëgg ko fexeel ba mu daw si xunt ba bañ ne picc ba bañ ne jànk jargoñ dafa lënd foofu. Maam ab picc tàgg foofu dafa am nen, ñi naan bët Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la, ñi naan picc moo fa nen. Wa bañ xoolee si petaaw, petaaw moo fa yént bi ne la yént baa ngi fii si biir petaaw. Tam jógee si benn xam-xam boo xam ne bu njëkk ba petaaw ay jinne yëfi jinne la. Jinne yi ni ñu koy defee mooy Yàlla la may kàttan ba ñuy dem ba si kaw asamaan di yiddu malaaka yi. Am na yenn jinne yoo xam ne Yàlla may leen pouvoir ba leen di yiddu yenn malaaka yi. Léegi bu ñëwee di yiddu malaaka, fekk malaaka yi di waxtaan seen i biir, di waxtaan si mbir doomu aadama ki, dañuy yiddu. Bu ñu yiddoo benn mbir am nañ si for. Bu ñu ñëwee nag si kay petaaw si lañ koy xibaar loolu. Bu ñu ko xibaaree léegi dañ koy taawil benn mbir dong moo war. Boo seetlee la guddi gi doo gis asamaan si jékki-jékki gis mel ni ab benn du fettaw na fekk rek daw di naaw te mel ni def benn étincelle tëf tàkk. Loolu mag ñi nee na boo ko xoolee rek am na jiitu yoon ñu yëddu, malaaka yi sànni ko. Buñ ko sànni rek loolu mooy ab xeer boo xam ne comme genre xeer lay doon, bu ko sànni rek bu ko dalee rek dafay tàq.
Dëgg la.
Waaye seet bii moo gën a wóor si ku lu xaal. Waaw.
Seet bi moo gën a wóor ci ala kulli xaalin. Waaye sëñ Maysa, gannaaw bi ñu noppee ci seet, dañuy ñëw ci loo xam ne soxal na ndaw ñu bari jamono ji, rawatina ñi nekk bitim réew di liggéey ci biir nasaraan si, bëgg bayre tubaab boo xam ne tubaab yi danañ leen sopp, ndax fa ñu nekk réew yi tubaab la, te sopp ga leen tubaab bi di sopp mooy gën a doxal seen liggéey.
Alhamdulilahi ala kulli xaal. Maanaam bayre moom dafa am solo si doomu aadama, waaye yoreen si secret boo xam ne si kàttanu Yàlla kuñ ko defal nga nekk si réew nasaraan ya, incha Allah, si kàttanu Yàlla bis boo ko takkee tubaab bu la gis ne amu xabar sa jëmm ji dina la bëgg. Benn ñun li ñu fexe nañ fexe yow si kàttanu Yàlla cangat ba lay jox na ànd ak benn pepp karaw tubaab rek ba nga sangoo nga xool.
Déet waay.
Waaw, benn pepp karaw tubaab donc boo ko amee sangat bu ma lay jox mu ànd ak moom. Am naa si yeneen yoon yu bokk yoo xam ne boo xam ne si jaaro lañ koy def, karaw tubaab dañ koy def si jaaro. Bis boo ko takkee nit ku weex bu la gis ne am xabar si yow, loo ko wax da koy neex, boo ko doon saaga day reetaan, loo ko mën a wax day neex na lan.
Mais sëñ Maysa, lu doy waar ngay wax nii.
Lu wér laay wax, lu wér laa wax. Sëñ sa xam-xam ku ne amul da nga ko amut. Loolu dama teg sama baaraam tuuti di wax ne maanaam suñu mbokk sëriñ dañ gëstu ji xam-xam. Xam-xam amul sant, amul juddu, jàng la xam, boo ko jàngee rek am ko.
Dëgg la.
Waaye ak Alxuraan.
Dëgg la. Ay ca mbokk yi, wéy leen di ànd ak MMD Média TV ci seen émission wér-gi-yaram. Ki ñu dalal tey di Serigne Maysa Dieye Maraxib, mi ngi nekk ginnaaw raay nord. Adresse am ak numéro téléphone am mi ngi noonu affiché fii nga xam ne mooy barre écran bi. Sëñ Maysa, nit ki boo tëbee tëb defal ko bayre te amul kaaraange, gàllankoor mën na ko dab.
Waaw, loolu mën na ko dab.
Ba tax ñun sax balaa ñu koy liggéey kenn bari leen ndax am nga kaaraange.
Ku bëgg a dindi liggéey ci boppam.
Waaw, ku bëgg a dindi liggéey, liggéey moom bu ñu neexee si kàttanu Yàlla lu ñu bind sax. Yàlla laa jël sedd si lii may wax. Du ma wax sama bakkan dépasse naa yow dara dara ma ko si kaw àdduna ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Dañuy fàttaliku dee suñuy mbir. Kon li ñuy wax Yàlla lañ jël seet suñuy wax. Su ma neexee cuuraay laa lay jox. Nga suuroo ko rek, liggéey bu mu fekkoon si yow muy kort loo xam borom jéngale ko def, boroomu laar, borom béjjën, boroomi fas, boroomi xalima, dañ ko gas suul si armeer, bàyyi def si géej ak fu ñu ko mën def si kàttanu Yàlla. Su ma la joxee cuuraay boobu, boo ko suuree si saa si saa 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 si lu mu fekkoon sa yaram da ngay mel liir bi soo judd. Waxuma la nga ma bind, soo bindee te nag mu rawati. Ndax sama xalima xamul sant.
Sa xalima Ah, lu tax?
xamul sant. Xamul ñu bañ. Tooñ. Dama tooñ. Dama tooñ, sama xalima tooñ. Ndax tarbiyu naa góor Yàlla yoo xam ne am na def si man loo xam ne su ma tëppee sama xalima faaw mu am barke.
Kon sëñ Matsu, ku ñu liggéeyoon ba noppi nga ni donte xeetu liggéey bu ñu ko mën liggéey bu ñëwee dana deñ.
Bu mu munti doon si kàttanu Yàlla, su ma ni cuuraay laa lay jox, cuuraay du ma la
Léegi ki bañ ñu liggéey ko nag.
Waaw, ku bañ ñu liggéey si kàttanu Yàlla, yor nañ ay kaaraange yoo xam ne buñ la ko joxee am na ndomb yoo xam 20 bootal lay am si ginnaaw. 20 bootal lay am te lépp Alxuraanu karim la. Ndaxte nañu fàtt ne Alxuraan dara génn si, lépp ngi si biir Alxuraan. Maa farax naa kitaab min shay'in, lépp ngi si biir Alxuraan. Lépp ngi si biir Alxuraan. Moo gën lu dul moom. Am na ndomb boo 20 bootal boo ko takkee, bu dee Yàlla la tële mënoo takk, nga sangoo ko si kàttanu Yàlla. Képp ku la liggéey mu fexe dem si kawam.
Dëgg la sëñ Maysa, ñi ngi may wan ni daanaka li ñu cërale ci waxtu bariwul. Naa baral mbir yi, waaye teewul faaw liñ bëgg a waxtaanee dinañ ko cof. Xajal ko. Sëñ Maysa, gis nañ jamono ji bëggante yi ba dara desul lu dul wàllu sëy. Wala ñaar ñoo xam ne léegi seen diggante neex na, yàqu. Lu koy faral di def ak ñaar ñu bëgg ñu boole leen ba diggante bi du yàqu?
Incha Allah, loolu la koy saraal képp ku bëgg soxna ba ngeen bëggante am ñu si bëgg a wax baa ñu koy bëgg a yàq te lépp doon lu lislaam gërëm si kàttanu Yàlla, boo jëfandikoo incha Allah rabbi, jox ma seen tur si kàttanu Yàlla incha Allah. Des na la ko tàggatal ba nga am ni nga ko bëggee, waaye lépp na dox si farataak sunna. Waaw, caaxaan dalaa lu jàppale. Kuy caaxaan. Waaye képp koo xam ne lu baax dalaa tax ju ngir soxna wala borom kër nga bëgg, ngir yaa am ku la booleel, am ay mbokk yu siy jéem a xeex ba ay nit yi jéem a yàq, si kàttanu Yàlla yor nañ ay bagages yoo xam bu ñu la ko jëfantelee si kàttanu incha Allah rabbi, lépp dina jàpp ni si kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Incha Allah.
Sëñ Maysa, ñu ñëw ci wàllu rab. Lan mooy rab?
Waa rab moom mooy lu yaatu loo xam ne nit ñi bëri na si ay wuute si borom xam-xam yi, waaye ñëpp li ñu wax, ñenn ñi li ñuy wax am na, waaye ñenn ñi li ñuy wax amut. Rab xeetu jinne la. Jinne nag bu tuubul la, bu xeete dugg si doomu aadama di ko def la lu bon. Ñii da leen yàqal, ñii dañuy tayel, ñii dañ tëdd lu yëpp, dañ tëdd yeewu si lal mais duñu mën a jug, day seen yaram day diis. Ñii dañuy dem ba war a am liggéey, rab bi yàqu ko. Ñii war a am borom kër, dem ba wax lu dul war a def bis ba, rab bi yàqu ko. Ñii duñ dégg alxayri, ñii duñ dégg sax dama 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 laa. Rab lu muy yàq bari na lool lool lool. Waaye dañ see yor ñaari façon yoo xam si kàttanu Yàlla, benn bi dañ ko doon suñuy maam. Suñuy maam dañuy faj ay àndandoo, yor ay xàmb. Moo ngi ci biir naa Russie fii angle 10. Samay maam dañuy faj ay àndandoo, yor ay xàmb di si faj. Waaye man si kàttanu Yàlla mu si nuuru laahi laa koy fajee, mooy si Alxuraanu karim. Su ma la joxee li ma lay jox ba nga sang ko takk ko, rab yaa xam bu la neexee ma wëlbati ko tuubal ko mu lay defaral bañ laa yàqal, bu la neexee ma sepp ko ne aw dëj. Si kàttanu Yàlla kay.
Sëñ Maysa, dégg nañ ni yow kurus da nga cee am ak jagle goo xam ni xëy na léeg-léeg sax nit day baaxoo ñëw nga jox ko dara. Waaye léeg-léeg nit ñëw nga xool ko ñaanal ni ko demal, la ngay def ci kurus nga koy def te teewul fa mu nekk ay mbiram day jàkk.
Wallaahi asim.
Wér na wala wér?
Yéen luy seede, wallaahi asim laa la gën, Yàlla laa jël seede si li may wax kay malaaka yi. Sama kurus moom laa gën a wóolu ko sax li may bindee.
Sëñ Maysa, dégg nañ kurus ay code la yoo xam comme numéro téléphone.
Waaw. Lu wér. Yow boo jël yoonu Touba, kii jël autoroute à péage, yow nga jël route nationale, kee mun naa yegg ba tëdd nelaw te yow doo yegg ndax ay doo daan nekk ak circulation.
Dëgg la.
Kurus noonu la mel.
Ndax sëñ Maysa dina dugg xalwa am déet?
Incha Allah dañ koy def.
Sëñ Maysa, xalwa ban njariñ la am ci ki ñu koy defal?
Moo gën a gaaw, kun fay kun la génn aaju faju, kun fay kun la def di la balteng si la buy dal muy génnaat muy dugg. Aajo lu mu dëgër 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 dëgër, lu mu metti metti, lu mu dëgg ba ne aajo yi moom mën ta sotti kàttanu Yàlla, 3 fan bu ñu la ko duggee xalwatu bu ñu génnee aajo faju.
Ñetti
fan.
Sëñ Maysa, 3 fan gàtt na.
Wallaahi asim.
Yàlla mooy maye.
Sëñ Meissa, tey tomb yi ñu la bëggoon a laaj yëpp bëri na, mais nag gannaaw 15 simili lañ ñu tënkal. Waaye danañ defaat jataay boo xam ni incha Allah danañ ko yaatal. Comme tomb yi ñu la war a laaj, lan nga bëgg a wax loo xam ne bëggoon nga ma laaj la ko te mënuma la ko laaj?
Waaw, bëri nañu yëngu li yoo xam ne moo sonal Sénégal dañu bëri. Te ñu koy jaawale ay ndoxum siti ak i hémorroïde ak i nangam nangam ak i nangam nangam. Muy infection. Sëñ Moussa, infection moo sonal doomu aadama yi. Bëri na sëriñ si xam ne naan di doomu aadama yoo xam ne naan mu ne naan naa ndoxum siti bay bëgg a dee. Naan naa bay bëgg a dee. Sama yaram bi di génne ay picc, sama yaram di génne ndox. Kii naan sama gamb yi seen nangam nangam, waaye lépp fekk lépp infection la, tawati sëy yi. Jigéen goo xam ne da ngay sëy, sa awra di metti di wow. Baa ngi génne règle muy metti, nga am perte blanche yu bari, yow yi def ay gamb yu weex, ko naa xam ne yaa am infection. Infection ba jàpp sa ndigg, jàpp sa colonne vertébrale, def ay picc, ay gamm, infection la. Am na juróom benn fi infection yu bokkul. Am na gonocoque, am na chlamydia, am na gonorrhée, am na syphilis, am na herpès. Yëpp ay xeeti infection la yoo xam ne ni muy génne si doomu aadama bari na. Doon ba nit day dem ba ci toxoñ bëtam, toxoñ bëtam, toxoñ fu mu toll toxoñ, infection la. Góor bu dee ba tuuroo ndox, bu jàppee bu paree mel ni dafa am luy génnee si awraam, mel da koy laq ak brûlure buy laq si naqali ba muy laq awra bi, nga xam ne infection bu ko fajul rek tawat si dina mooy dama jur ay soppis ak nangam nangam.
Sëñ Meissa, faaw ma invité la en direct boo xam ni dañuy toog yaatal, ndax li ma la bëgg a laaj bari na. Ndax man ñi mel ni yow laay wër, ndax xam-xam rek a wóor. Xam-xam li naan wa fawqa kulli zi ilmin alimin. Te hal yastawi allazina yaalamun wallazina laa yaalamun la Yàlla waxoon. Ki xam ak ki xamul duñu yem mukk. Sëñ Tuubaa ni woon atlubu minkal ilma qabla al amal, maam xam soog a jëf dafa gën a wóor, te loolu feeñ na ci sa biir wax. Looy tàggatoo ak ñi lay seetaan?
Waaw, li may dagg war rek di nuyuwaat mbokku jullit yi, mbokku taalibe yëpp, rawatina waa diaspora bi nga xam ne ñoom dama leen yërëm, sëñ Moussa.
Sëriñ si sonal.
Te wallaahi asir, ndax dafa am naa si ay appel yoo xam ne liñ may wax ku dégg sa bàmmeel neexuma.
Sëriñ si sonal nañ leen.
Wallaahi asim, ndax Ndax gis naa dóor leen gars yi di dóor moom, Yàlla na si Yàlla musal. Maam nit jox la alalam, am yaakaar nga wax si média, mu am yaakaar wax la li mu lay wax ba pare, nga war koo dimbali ba pare nga koy bloqué, jox alalam. Te gars yi dañu bàyyi yooyu ordonné sa salle ba mel ne panaal sol sa nga ni gramme boobu jasineer ba pare lay def ëpp xam-xam. Xam-xam du si ay yére, du dëkkuwaay, xam-xam si bopp lay ne. Nit dina solo sagata fekk bu bindee suñu borom barkeel ko.
Ay ci sëñ Maysa, faaw ci biir semaine bi ñu jël en direct boo xam ne dañ la invité suñu jataay bi yor yor bi nga xam ne direct lay doon, ñu waxtaane ko. Incha Allah. Kon mi ngi noonu, xam-xam du ci ay yére, xam-xam du ci melokaan, ndax innamal ilmu fi suduri rijaalu, xam-xam ci dënnub góor Yàlla lay nekk. Kon mi ngi noonu, bu leen def nag laa tasdaril abda li qubhil malbas, ku ngeen gis mu oyof mbubu ngeen xeeb ko, ndax isru basi taxaddudin qadim tala ilman wa nuuran min ilahin qad ala. Kon bëriwaana koo xam ne oyof na mbubu, yaram wa tilim na, doya dina rek ci zaahir, fekk na moom góor Yàlla la. May kooku mooy Serigne Maysa Dieye Maraxib. Numéro téléphone am mi ngi noonu affiche ci suuf écran bi, jël leen ko: 77 la 069 08 94, 77 069 08 94 wala 76 884 73 73. Adresse am nag ginnaaw raay noor la. Boo ñëwee ba ci ginnaaw mairie ginnaaw raay noor bi rek, jëlal mbedd bi ñu toj jëm marché Waranka. Soo ko woowee rek danañ la gindi woon la kër gi. Kon nag man dig naa leen ak moom jataay boo xam ne en direct lay doon, yéen mbokki internet yi ci MMD Média TV. Jërë ngeen jëf yéen ñu doon topp.